Ñoo xamante ni ñi ngi koy royan, parce que tey ay kasetam la mu waxoon ba léegi nit ñi da ngay gis suba ba ngoon moom la ñuy déglu. Mi ngi noonu, de même que maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, sunu maam borom 40 ans zéro faute. Léegi sax ñu dugg ci anniversaire de décembre le 14 septembre, incha Allah. Assemblée nationale saa su yëngoo ñu tegal la kasetu maam Abdou muy wax ak yow, te ba mu ko waxee yàgg na. Nga jël sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ka nga xam ni bu waxoon ren balaa moo waxataat déwén. Tey da ngay toog la mu waxoon ay at a ginnaaw sëy na bu nga di ko waxaat di gindeeku ci àdduna. Mu mel ni Yàlla la mu maye woon ba léegi nanguwu ko. Mais foofu la ñuy jaaree daal di waxtaane li nga xam ni moo di célébration du Gamou. Fixé nañu date ba, c'est officiel. Mawlud 2026 dinañ ko célébrer fii ci Sénégal le mardi 25 août. Annonce ba nag démb, commission nationale bu concertation du croissant lunaire ñoom ñoo def li ni mel. Bañ ca noppee nag, Zawiya Tidiane ñoom dinañu démarrer li nga xamante ni moo di séance su burdu bi ni ki lee tey ci aljuma ji ca dëkk bu sell ba di Tivaouane ak diwaan yu bare bare bari fii ci Sénégal. Tey ci guddi, incha Allahu rabbi, dinañu démarrer li nga xamante ni moo di burdu bi. Bilal, ma di ko démarrer ci yow. Solo su burdu bi, ay chant religieux la yoo xamante ni nii dañu koy amal guddi gu jot gannaaw bu ñu jullee gee ba pare. Yaa ma gën a sori ci diine gi.
Fama
Burdu bi yaa ma ci gën sori.
Bu Oustaz toogoon ne ci mën a wax.
Yaa ma gën a sori ci guddi gi. Mu di loo xamante ni nii tarixa bi min nañu di ko def ay ñaan guddi gu Yàlla sàkk, di waxtaan ci gën gi mbindeef, di ko màggal.
Waaw.
11e jour ba bu ñu burdee 10 fan, 11e jour ba ñu noppalu 12 fan ci weeru ko gàmmu, guddi ga yëpp ñu fas yéene ko enchaîné waat ci ay ñaan, di ñaan ci ki nga xamante ni nii moom moo tax ñu sàkkuñu, gën gu mbindeef moo ñu gën, lu Yàlla bëgg foog naa moom la ci gën a sopp. Boo ñu ñëwal tey ci burdu bi, Seydina Bilal, qu'est-ce qu'on peut retenir?
Mooy Ay moment yu ama am solo la, Fama. Wax nga ko, parce que tey au delà de burdu bi sax, man je pense que ne yonent bi la ñu Yàlla ne wa in tutii'uuhu tahtadu, su ngeen ko toppee rek di ngeen jub. Kooku tey te moom la Yàlla wax ci Alxuraan ne ko tey sa xol bii nii amul, amuñu, xool nañ la ba xool, mais wa innaka la ala xuluqin azim. Yow daal xool nañ say jikko daal, mais jikko yi gën a màgg, jikko yi gën a tedd daal, yow jikko yooyu nga yor. Donc kooku pour man juddoom, bis yëpp seen juddu màgg na, mais bis yonent bi moom moo ci raw. Maintenant nag burdu bi nga xamante ne moom la ñu def, mu di ay chants yi nga xamante ne au moins njàngaleem la, ay bàkk yonent bi lépp yu ni mel. Parce que burdu bi yëpp tey 10 jours yi nga xamante ne moom la ñuy burdu yëpp, je pense que ne ci ki nga xamante ne moom mooy yonent bi kese la ñuy wax. Moom la ñuy wax jaar-jaaram, kañ ko màggal ko. Muy nekk ay tey moment yi nga xamante ne femme moment yu am solo la, parce que da ngay sentir ni diine ji mu ngi dundaat ci 10 fan yi, 11 fan yi nga xamante ne moom la ñuy dem màggal gàmmu ji.
Mi ngi dund.
Autant pour moi, da ngay sentir ni heure bu timis jotee rek, laa ilaha illallah beeg tudd Yàlla beeg yooyu noonu, da ngay sentir ne yow boo nekkee jullit da ngay fier ci religion bi nga xamante ne moom nga appartenir, boo rawatina nag nga nekk ki nga xamante ne moom mooy taalibe Cheikh. Maintenant à l'unanimité nag tey, même tey ñi nga xam ne au moins sax bokkuñ ci tarixa tijaan ya, ñoom aussi dañ leen di invité, dañuy ñëw di participer, parce que man gis naa tey ñu bare bari ñi nga xam ne peut-être ay murid lañu wala ñi ay lii la ñi burdu yi, ñoom aussi dañuy ñëw di participer.
Dañuy ñëw di participer.
Waaw, maintenant nag niñ ko gën a organiser nag, bu gars yi di def ay bourde décentralisé ak yu ni mel yooyu yëpp, je pense que ne pour au moins gën a jox taar bis bi la, gën ko jëmmal la. Mais pour man lu ama am solo la que aussi tey pour man femme bu ñuy waxtaanee ci gàmmu gi, je pense keroog bi ñuy organiser li nga xam ne moom mooy conférence de presse di annoncer gàmmu gi, wàccaay beeg yu ni mel, dégg naa ci Serigne, j'ai oublié son nom, mu wax ci comportement yi nga xamante ni au moins moom la fidèle yi war a ñëw, rawatina jigéen yi nga xamante ne tey ñoom ñooy ëpp ci wàllu folklore beeg yu ni mel yi nga xam ne au moins tere woon nañ ko foofee ca Touba. Ñoom aussi bi ñëwee dañoo gën a maintenir li nga xamante ne moom mooy peut-être maintenir loolu, mooy que ne tere nañ fa lépp affaire de mboosoor yi nga xamante ne mu doon xew ci Tivaouane. Maanaam képp kuy ñëw daal na nga ñëw andi dal, andi respect pour ñu mën a màggal ki nga xamante ne moom mooy guddik yonent bi.
Yonent bi. Merci beaucoup Seydina Bilal. Alors Seynabou. Seynabou moom dafa yàkkam ci gàmmu gi fi mu nekk sànq ba tey mi ngi bëgg dugg ci gàmmu gi, ma naan
Ah, moom de maa ngi dégg sànq ba léegi muy wax ci gàmmu Seynabou.
bëgg ba Nabu Xalifa.
Waaw, Nabu Xalifa. Zeynabu sëñ Babacar Sy, macha Allah. Jërëjëf Fama, mu nekk lu am solo. Bilal wax na ko, ñuy gañ ki nga xam ne mooy sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Te li ci gën a neex rek, jamono ji nga xam ne réew mi dafa soxla ab dal, bu ñuy jàng li nga xam ne mooy burdu bi, nekk loo xam ne day apaiser cœur yi, day am solo Fama. Mu mel ni imaam Busri moo ko doon def laataa ñuy def li nga xam ne rek mooy dañuy célébrer juddu yonent bi. Ñun itam ñu jël ko mu nekk aada bu baax ñu koy def Fama. Wax nañ ci yu bëri yoo xam ne tey jii boo koy jàng, bu fekkoon sax nga am li nga xam ne feebar la, Yàlla mun na la muccal ci yooyu le feebar. Donc loolu amul lenn loo xam ne mën nañ ko ci wax lu dul ñu koy magnifier bu baax a baax Fama. Jamono ji nag Bilal dafa am fu mu daanalee fu am solo, muy gàmmu gi li mu laaj ak li nga xam ne moom la soxla.
Du folklore de, ni nga ko waxee woon ci màggal.
Du folklore, nañ xam ne gàmmu gañ suñu borom la. Waaye jaamu Yàlla suñu borom, waxtu ya fam la fekk Fama, na nga jàpp ba set, nga daal di julli delloo Yàlla sa borom, waaye jël sa li nga xam ne mooy sa kurus di wird sallallahu ala Muhammad bi, yooyu da ciy baax, parce que loolu mooy gàmmu, loolu mooy li nga xam ne rek moom la suñu maam yu baax yi doon ko def.
Folklore du pique-nique.
Mais buñ ko ñaawal ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk xale yi, buñ ko ñaawal, ndax ñaawal ko weesuwul tey jii nga dem ba foofu Fama, lépp luy ñaawteef wala luy bonteef nga dem di ko fa def. Tey jii bu ñu nee gàmmu, yaakaar naa ni da nga war a sellal, da nga war a jubal, waaye nga gën a delloowaat Yàlla sa borom. Waaye ñu ne gàmmu, nga dem ca gàmmu ga, yow julliwoo, jàpp woo, demoo ca xabru ji sa ziyaar, ñaanaloo kilifa yu baax yi fa tëdd, waaye yaa ngay wut naka ngay jëlee alalu jàmbur. Nga gis ñeneen ca wet ga yóbbu nañ valise u yére di solo ko simmi wanewu bi naan nii laa mel, lekk ya ca wet ga nga jël ko naan da ngay wane, yooyu yëpp amu ci solo. Jaamu Yàlla bi moo ci ëpp solo. Di ñaan nag Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm, kenn bañ a manqué incha Allah, ñu koy fekk ay at yu bari bari bari. Mu nekk Fama loo xam ne tey jii ñëpp dañ koy célébrer. Boo demee Kaolack, Medina Baye, gis nañ taxawaay bi nga xam ne taalibe Baye dañ koy am, waaye ñi nga xam ne ñooy famille Mahi Niass, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi te wër, ak ki nga xam ne mooy sëñ Babacar Sy Mansour, ak képp kuy xalifa diine, kilifa diine fii ci Sénégal Fama. En tout cas li ñu am Sénégal am na lépp, nañ bàyyi xel suñu borom.
Ci loolu.
Ñi ngi jóge ci màggal, teguñu ci weer, dem ci li nga xam ne mooy Tiwaawan. Donc nañ gën a delloo si waat xel yi ci Yàlla te xam ni li ñu am dafa foor, nañ ko xam, jàpp ko te xam ne dañoo am ay valeur. En tout cas daal gàmmu gi lañ ci mën a wax Fama, nañ def li nga xam ne moo méngoo gàmmu, te li méngoo gàmmu mooy jaamu Yàlla.
Gàmmu gi. Kese.
Waaw, bàq ki nga xam ne nag moom mooy gën ji mi def borom barrière or.
Am na solo. Am na solo, am na solo. Man de commentaire yi mujj ñëw ni yëpp, li nga wax yëpp teg na ko ci suuf. Mbay mbaaya yaakaar naa.
Kooku Mbay la sant. Ab mbayeen la.
Nee na daal en tout cas Sambéni moom li leen intéressé yëpp mooy lekk.
Waaw.
Mbay Mbaye Mbay Mbaye sama tonton la.
Seen ko li nga fi wax yëpp. Mbay mbaay, waaw, mbay
Mbay Mbaay.
Waaw,
mbaay daal.
Kooku Mbaay la sant moom Momo Cissé moom.
ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mbay daal xoolal fi mu ne nee na Seynabou li ngay wax ni yëpp rek yow lekk gi ca gàmmu gi la.
Ah, mbayeen la.
Te mbay xoolal dinañ dellu si waat ci gàmmu gi, lu mu fa def rek su ma ci
Ab mbayeen la, baal naa la.
Tonton Mbay Mbaye Moodu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar waa Kees, sama tonton la, waaw.
Ah, sa tonton Waaw, mbay mi moo ko yàq.
xoolal nee ko bu ko dara metti lu fa Seynabou def man du ma yëg si lu
Nuyul ma ko Bilal.
Muy wax nag nee na Bilal gàmm gi kenn mënu cee génne El Hadj Mbaye, ki nga xamante ne mooy El Hadj Paate Mbaye.
fa Seynabou def.
El Hadj Paate Mbaye moom mooy ki nga xamante ne
Waaw, si gis naa ko ci commande.
D'accord.
moom moo àndoon ak ki nga xamante ne rek moom mooy bal xaw mi daan ko nekkal ko ci daara ji, daan ko
Ndeysaan,
Macha Allah.
jàngaleel.
ndeysaan.
Waaw, moom aussi daan na topp bu baax a baax, waaw.
Bal xaw mi pour ñu ko xamul moom mooy waajur wu góor sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes
Mooy Mansour. Mooy effectivement.
Xalif général des Tidianes, voilà, mu ngi doon,
nii. Bal xaw mi mooy
Mooy
voilà,
waajuram bu góor,
Sëriñ Mansour
mu ngi noonu.
mooy
bu mag.
Serigne Mansour bu mag,
sëñ Mansour bu mag.
Bu mag ooy bal xaw mi.
très bien, Serigne Mansour bu mag moom mooy sama turandoo papa, moom lañ tuddee sama papa.
Macha allah,
Ñun taalibe Cheikh lañ, waa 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 Tivaouane lañu.
Mooy góor gi dend ak baayam. Macha Allah.
Waaw, alaaji Paate Mbay moom nag moom mooy papa yi Maodo Malick Mbay. Waaw, Maodo Malick Mbay moom El Hadj Malick lañ ko
macha allah.
Macha Allah.
tuddee directement.
Moom El Hadj Malick, Seydi Hadj Malick la ñu
Voilà, moom lañ ko tuddee directement, waaw. Moo tax
Maodo Malick.
tuddee El Hadj Malick Mbaye.
mu ngi may message léegi ne mën nañu wax ci El Hadj Paate Mbay, papa yi Maodo Malick Mbay.
Macha allah,
Ah, macha Allah,
Waaw, nekk nekk ay taalibe Cheikh.
macha allah.
macha Allah.
Maodo Malick Mbaye menn
Waaw, papaam moom moo yoroon daara ki nga xamante ne moom mooy Balxaw mi.
Mooy bal xaw mi.
bal xaw mi, macha allah rabbi, kooku kenn ëpp ko cër ci tarixa bi,
Macha Allah. Ah, macha Allah.
Déedéet, kenn ëpp ko cër ca Tiwaawan, déedéet, déedéet.
kenn ëpp ko cër ci tarixa bi te kenn ëpp ko kër cërit Tiwaawoon.
Si oui.
Macha allah rabbi, yal nañu Yàlla fayal Seydi Hadj Malick.
Jërëjëf.
Amin yaa rabbi, amin, amin, amin,
Mi ngi noonu sama mam bu Yàlla xare ko aljana jàllu jéeri moo ma def taalibi Cheikh gi ma
amin waay.
Waaw.
Ndeysaan.
gi ma doon moo ma doon yóbbu Tiwaawoon boobu amaguma sax 3 weer. Sama mam buy Jël sama loxo yi fuddoon ko ba mu ñuul kukk, di ma uuf uuf ma ndeysaan ba Tiwaawoon te seen daayira ba ndeysaan. Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaral leen.
Amiin yaa rabbi.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Amiin.
Mais nag bëggoon nañu kon ne bu fi amee ne ko ne ma faama nañu yem ci waxtaan ci aljuma ji, mais foog ñu dugg ci politique bi. Alors noonu la ñuy tàbbee jàll ci li nga xam ne moo di question d'actualité. Ñuy démarrer actualité bi, xam ngeen ko démb teewe.